Waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bu Grand Yoff la nekk. Trois vidéos je pense.
Dégg.
Quatrième bi moo leer moo tax.
Mu ne trois vidéo la, quatrième bi moo leer. Déglu leen de, mooy wax fii. Après nag dafa daw supprimer. Fekk nag man boo ma yónnee ma partagé ndek ko sama bopp bu yàgg yàq nga. Déglul.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bu Grand Yoff la nekk. Trois vidéos je pense. Quatrième bi moo leer moo taxoon ma supprimer ko. Conservé naa trois vidéos yi.
Du mu ngi noonu. Du gis nga say capture ak say audio. Lii laay teg si live bi, joxe sa numéro téléphone. Foo mënti nekk nañ la localiser, dootoo ko defati. Du leer na. Yow ñëpp dinañ dugg si Kaliphone ba mu des yow. Yow lii laa ko wax mu reetaan. Xoola ma dem Instagram am, parce que boo cliquer kii bi di nga gis Instagram am. Gis ngeen Sidi Fall la tudd. Dama xamul ndax image yi moom la wala dafa jël ay photo isbu, mais bu dee moom la, nduru na ma moom. Kii si kaw moom xam naa isbu yi la, mais moom daa mel ni moo nekk nii, moo nekk nii, moo nekk nii. Bu ma juumul moo nekk nii. Gis ngeen ko, bu ma juumul moo nekk nii. Boo defee nii moo nekkaat nii. Gis nga ko, dina isbu nga, dina da ngay muuru ngay ñëw di audio ñoom Kaliphone ne yor na data jàmbur pour ñoom Kaliphone katt ndeem toog si internet bi wax. Après yéen ngeen toog seen kër yi di reetaan, di dugg si ay live naan Kaliphone dëmm la, sàcc la, jënd la. Mu ngi nii, gis ngeen lii Facebook am la. Bu ngeen demee Facebook, parce que boo xoolee si compte am dafa am Facebook ak kiyam, fa laa cliquer. Gis ngeen, ñu ngi nii, ñu ngi nii, mu ngi nii. Gis ngeen, mu ngi nii, mu ngi nii. Léegi nag gel bii ma doon wax sànq identifié gel bii, bu xëyee mook jëkkëram nañ dem cyber ñu porté ko plainte. Moom mu ñëw mu wax ndeem vidéo yi, mu ne yor na trois vidéo ay katante. Léegi nag na ko génne. Waaw kay, kaabee ngi nii. Ku bëgg a gis vidéo katante nag na ko laaj Sidi Fall bi. Yónnee na ma lien, mais man cliqué wu ma lien bi. Du gis ngeen, mu ngi nii. Fii la Sénégal toll, fii la Sénégal toll. Ñoom ñooy muuru di wane ne ay isboog ay ibaadoog, fekk ñoo dàq def lu bon. Yéenay toog nag di naan ñoom Kaliphone dañoo bon, dañoo yées, fekk ñii di leen di muuru di cëqal ak yi kenn xamut ñoo gën a yées ku yées, parce que ñun ñu ngi bitim réew, lu ngeen ñu joxul ndeyam xamuñu ko. Waaw, gis ngeen bii Instagram am la, beneen bi Facebook la. Mu ngi noonu, leer na. Ñun kenn gënuñu, yéenay andi di ñu jox, parce que mënu ma nekk France di xam lu nekk Pikine ak Caaroy ak Yëmbal. Leer na, mu ngi nii. Ok, léegi bu ngeen xoolee fii, gis ngeen lan la bind fii: waa baal ma. Gisoo mu ne waa baal ma, dama lay tooñ rek. Gisoo, parce que fii dama ko ne capturé naa ndey sa lépp. Déglu.
Sa compte Instagram mu ngi noonu. Yow dinaa doxaan ndey sa sëriñ job bu lafal ndeyam. Bu ëllëgee.
Dégg nga, parce que fii daf ma saaga après. Dégg nga, ma ne ko dinaa doxaan ndey sa sëriñ, bu ëllëgee dootoo dugg si man di ma saaga di ma duulal. Man ku ma saaga rek ma saaga sa ndey sëriñ ak sa papa, sa yaay ak loo gëm, pour nga xam ne man maa la gën a réew. Léegi gis ngeen ko fii, mu ngi ni bind. Bu ngeen xoolee fii sunu waxtaan fii la commencé. Man xaw ma ko, moom moo ma bind ne ma: ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose aussi, bëgguma si feeñ. Ma ne ko ça va, je suis à l'écoute. Du leer na nii a ngi nii, balaa nit ñi naan dafa xamante Kaliphone. Message bee ngi nii. Moom moo ma ñëw ne ma sëñ bi dam la bëgg confier waaye bëgguma si feeñ. Confier wu lan la? Ay data neen. Ma ne ko data yi yóbbu ko sa sëriñ nga won ko ko. Mu ngi fii, mu ne waa baal ma, damay tooñ rek. Mu ngi nii, mu ngi nii. Léegi nag mbir mi lien bee nekk nii. Yónnee woon na ma lien yi, yónnee woon, njëkk na ma yónnee xale bu jigéen bi. Gis ngeen xale bu jigéen bee nekk nii, moom moo ma yónnee vidéo bi.
Jaare.
Gis nga.
Jaara.
Moo ma yónnee na ma xale bu jigéen bii la. Gis ngeen, moo ma yónnee ne ma xale bu jigéen bi la. Mu yónnee ma, gis ngeen, x xaw ma la nag lan vidéo porno xaw ma la nag lan, mais cliqué wu ma lien bi. Wax dëgg fa yàlla nag, yàlla sax bu ko TikTok andi problème. Lien bi man maa ko partagé sama bopp parce que daf ko supprimer. Lien bee nekk nii. Gis ngeen, lii la ma yónnee, lien bii la ma yónnee, mais cliqué wu ma lien bi parce que man du ma cliquer lien, parce que mën nga cliquer lien ñu pirate la. Moo tax man je clique pas les liens. Mais vidéo bi la ma yónnee. Gis ngeen, ba ma yónnee vidéo bi, ñaari audio mi nekk nii. Gis ngeen ñaari audio yi ak lien. Gis ngeen audio mbee nekkaat nii.
Ak bombe tiktokeur la, tiktokeur. Ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a sekk, parce que dama leen doon gis di seen oto mu koy yóbbu lu bëri.
Gis nga, mu ne daf leen yàgg soupçonné. Bëgguma wane x bi ne balaa TikTok dagg sama kaa. Mu ne dafa leen yàgg soupçonné, mu gis waa ji dugal ko ci oto.
Gis ngeen, moom lay wax ni déglu te xaw ma ko de, moo fen fii, déglul.
Lac Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ.
Gis nga, mu ne ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ, mooy wax parce que man xaw ma Tan Bombe, xaw ma ko. Waaw, mais moom moo may wax tiktokeur la, dégg ngeen.
Lac Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a sekk.
Dégg ngeen, nee na moom moo def investigation am ba xam ne pharmacien bi am na lu mu sekk xale bu jigéen bi. Waaw, parce que ba mu waxee dama ko ne kan la, si la ma yónnee xale bu jigéen bi vidéo bii, ne ma kii la.
E Jaara.
Mu ne ma kii la, kii man xaw ma ko. Yaa ngi dégg, mu yónnee ma audio, dégluwaat leen.
Lac Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a sekk, parce que dama leen doon gis di seen oto mu koy yóbbu lu bëri, te man xam naa oto Lac Bombe bi.
Dégg mu ne dam leen yàgg topp, ma gis mu dugal ko ci oto, ma xam ne hôtel la koy yóbbu. Déglul fii.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek.
Ma ne ko sëñ bi, vidéo bi kañ la? Parce que gel bi bu def am jëkkër, gaayen bi balaa mu koy takk la ko kii doon laal wala ba mu ko takkee ba pare. Mais déglu lu mu tontu.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la.
Mu ne bu ma waxee dëgg, avant mu koy takk, maanaam gel bi balaa ñu koy takk si la ne la laalante ak pharmacien bi. Moo ko wax nag, du samay wax, encore une fois pour muy clair. Waa léegi jigéen bu laalante ak pharmacien avant mu koy takk, léegi takk nañ ko, yow looy lijjantee ay vidéo di ñëw si Californie di ko ko jox? Léegi boo tombé woon ak keneen liveur bu bon, ah léegi bu ko joxee liveur boobu, moom mu jox waa ji 50 000, liveur bi day contacter gel bi, daa ko ne soxna si, yor naa say lomotif, jox ma foofu 1 million wala 2 millions, boo ma ko joxul ma wili pande ko si internet bi. Gel bi bu ko defee dina jaay portable am, jaay dàllam, jaay yërëm pour àdduna bañ a yëg. Léegi nag moo tax ma ne soxna si ak jëkkëram, numéro bi war naa leen ko, bu ngeen xëyee dem leen cyber, waa ji fu mënti nekk Sénégal ngeen def lu yoon wax ci kawam. Waaw kay, bu ñu defee nii rek taatu neen yi dina wàññeeku si réew mi. Ku ñu àndil taatu neen nga ne ko waneel sa bopp. Waaw kay, sa taatu neen bi ma génne barki démb nag, boobu nag maa tey génne, parce que dañ ci saaga sama ndey, saaga sama baay, taf si sama njaboot, man it ma def maa tey. Mais bu dul loolu, mbindeef du fi ne Kaliphone génne na taatu neenu jàmbur. Man sama yoon ci lëfu jàmbur wala ci kooyu jàmbur, marché wu ma ci loolu. Kooy Yàlla, kooy laa fi génne woon, mooy kooyu Cuccu Siise bi. Cuccu Siise dafa toogoon ci réseaux sociaux bi, amul lu ma desalul, ma jot ay kooyam ma partagé. Man ku ma xeexalul sama gat ci yow, mais boo xeex ak man moom, bu ma yoree sa tuun kat ko ndeyam ci biti, xeex xeex la, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, loolu moom na ko ñëpp xam, je m'en fous le reste, waaw.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Trois vidéos je pense.
Dégg.
Quatrième bi.
Nee na trois vidéos, quatrième bi leerul. Cottu ndey déggal.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Trois vidéos je pense. Quatrième bi moo leer, moo taxoon ma supprimer ko. Conservé naa trois vidéos yi.
Waaw, si la ma yónnee lien bi. Lien bi bu ngeen xoolee gis ngeen vidéo kaca kacan kacan kañ, gis ngeen. Cliqué wu ma nag parce que man du ma cliquer lien, parce que mën naa cliquer lien daal di fay am problème, moo tax man je clique pas. Ok, léegi kii waa ji moom laa fi kaawoon démb, moo sàcc 23 millions sunu mbokk sénégalais googu. Léegi waa ji, xam nga benn xale bu jigéen dugg na fi démb ne gisoon na ko Maroc ak Almadi. Léegi démb si guddi ba ma fayee live bi ba pare, ba ma coupé live bi, xale bu jigéen bi dafa bind message waa ji, waa ji di ko bind message parce que waa ji yëguloon lu xew. Si laa ne xale bu jigéen bi dama ko piégesal. Xale bu jigéen bi di wax ak moom ba ko ne instant bi dañ ko génnee seen kër, amul fu mu fanaan. Moom ne après nekkul Sénégal. Si la envoyé Wave 5000 francs xale bu jigéen bi, daa ni ko ne demal sama kër yaay nga fanaani foofu. Xale bu jigéen bi man maa ko ne mujj bu mu dem. Si laa ko ne iril ma ko. Ba tey si bëccëg nag ba mu yeewoo si lañ ko yónnee affaire yi, si la woo xale bu jigéen bi daa di ko ne yow yaa nekk si live di ma yàq. Kon xam ngeen ne moom moo triandé. Xaaral ma ñëw si loolu. Waaw, animu. Waaw, animu, xaaral ma génn fii. Moo nekk nii, xale bu jigéen bee nekk, gis ngeen waajee nekk nii, gis ngeen ko. Moom it man daal gars yi yëpp nañu sëriñ si rek. Gis ngeen moom it photo sëñ Saaliw la def. Kii dóor kii bi nu mu tuddati, kii dóor 23 millions yi, jibi. Jibi tamit gisoo photo sëñ Saaliw la def profil.
Sàcc si daal, caga si, dafkat yu bon yi daal, ñoom sëriñ yi rek la ñuy jël di mbuboo sarab ndey lii. Léegi gis ngeen Jibi mii ñu ne moo sàcc 23 millions, nee na j'ai vu ton témoignage sur les réseaux sociaux. Mu koy xale bu jigéen bi. Waaw, léegi moom ñu ngi koy ne yaa sàcc 23 millions. Bu dee deful mënuloon leeral, mu ne xale bu jigéen gis naa témoignage. Léegi seetaanal fii, xoolal fii, mu ngi doon bindante xale bu jigéen bi message. Gis ngeen Jibi, gisoo ko, mu ne cey léegi on fait quoi? Xale bu jigéen bi ne xaaral ma woo sama benn copine. Gis ngeen lii démb 4 heures du matin, parce que man maa teg di la xale bu jigéen bi. Mu ne ah man j'ai plus de solution à part chez ma mère. Gis ngeen 4 heures 9. Honnêtement, sinon les autres que je connais c'est des connards. Kii nee na ko sama copine bi jotuma ko. Mu ne ko opé prends tes bagages, sors là-bas, tu pars prendre appartement meublé. Gis ngeen ko, yii yëpp ci pièce bi la woon pour ñu jàppoon ndeyam. Mais après ba mu yeewoo tey nag la gis live bi, mu gis xale bu jigéen bi mu ngi ci doon wax. Loolu moo cóolal affaire bi. Mais de toute façon yónnee na xale bu jigéen bi Wave 5000 francs ci numéro Tigo. Numéro Wave boobu dinañ ko am ak yeneen numéro bu mu doon wax ak xale bu jigéen bi. Kii génnul Sénégal. Am na ku ma contacté Amérique ne kii tamit dóor na ko. Am na beneen xale bu jigéen tamit même chose. Kenn xamul lii lan la. Léegi kaabale leer na seen bopp yi. Ma jël quelques personnes balaa may ñu sama deuxième kaaw kaa yi, ngeen wax ma nu ngeen xalaatee kaabee ni ma ko defee, baax na wala baaxul, wala dama waroon jël vidéo rek dugal ko Telegram. Xaaral ma jël leen ngeen wax seen xalaat. Jibi, non pas Jibi, kii nu mu tudd, waa ji nu mu tudd moom, Ahmadou, xaw ma nu mu tuddee boppam ba toog, kii borom numéro 76 bi, Pa Sidi, Pa Sidi la tudd, Sidi. Waaw, Sidi mii lu ngeen xalaat ci moom? Moom mii ne am na ay vidéo xale bu jigéen bi fu muy laalanteeg pharmacien, dafa bëggoon ma kaakaa bi. Man ma ne ko sarab ndeyam kattante jàmbur, sama yoon nekku si. Man fii ak xeexuñu, bu ma amee sa tuun génne ko. Man moom ku ma xeexal, bu ma amee sa tuun dama koy génne, parce que xeex la, xeex la. Mais jotew maa ngi yow, jotew man, sama yoon ci sa tuun, sama yoon. Ku xam Kaliphone 5 at ak lu teg mu si réseaux sociaux, yoonam nekkul ci ay tuun. Mais nag boo xeexee ak man nga saaga sama ndey, saaga sama baay, sama ndey ak sama baay moo ma gënal say tuun. Damay jël ndeyam say tuun kat ko ndeyam Telegram, lu ma ci góobi gar ko. Man je suis comme ça. Loolu moo andi woon kaaw rugi bi. Dafa am fu mu dem, ñooñu jël sama papa, jël sama yaay, jël sama famille di saaga. Ma kat ndeyam ci Telegram bi, sénégalais toog di wax li jëntuwuma loolu parce que dañ ma saaga. Ku yor sa naafeq sama ngañ nekku si. Mais tey scienceal bu doon mbiru tuun moo ma arrangé. Kii ba ma kiiwee laa xoone yónneel tuun yi, yónnee na ma ko. Damay ñëw dugg Telegram ne gis ngeen xale jigéen ñi di jaay affaire, ñoom ñëpp ay cagay ndaw lañ, dem leen Telegram te nit du si mën dara. Mais sama gat nekku, sama nekku si, sama yoon ci kattante jàmbur. Waaw, ma jël quelques personnes, ñoom ñu wax seen xalaat ci mbir mi. Sponsor yi dinaa leen jël ci kanam ci beneen cas bi incha allah. Cas bi dafa xaw a soo du dëgg. Waaw, ñu déglu gars yi. Colonel, bisimilah.
Bu baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu frère.
Jaajëf Tafa, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa live bi yëpp. Kali Maam Jaara bi xam nañ ko bu baax a baax. Képp ku nekk ci réseau yi da nga koy suivre, mook borom këram di Luc Bombe. Ñu nekk une jeune couple boo xamante ni vraiment ñu ngi leen di suivre ci réseau yi, ñuy dund. Mais dafay def écho de Kali, li may wax day ñëwaat.
Non, mu ngi baax de, man de mu ngi baax si man.
Est-ce que du sa micro? Ok.
Non, mu ngi baax fii moom, ñëpp a ngi lay dégg.
Très bien. Ñu nekk une jeune couple, ñuy dund en toute complicité. Wax dëgg fa Yàlla, ñu leen di suivre bu baax a baax ci réseau yi. Mais man li ma ci bëggoon leeral ci d'après li ma gis nga teg fii yépp pour ci bopp sénégalais yi mooy que ni Kaliphone mii toog gisul benn vidéo ba tey boo xamante ni comme li waa ji wax, xale bu jigéen bi day séq ak pharmacien. Loolu c'est à préciser parce que gis nga sénégalais yi, Kali, dañuy dagg, te bu ñu daggee dañuy yóbbu, te luy ternir image doomu aadama dafa yomb. Donc mën nañ dégg ni jot nga lien wala dara, ñu jàpp ni da nga cliquer fekk fa réellement li fi waa ji wax que ni yor na ay vidéo soxna Jaara muy sëy ak keneen. Loolu Kali mi gisul vidéo yooyu, te man am personne de jàpp naa ni vidéo yooyu amut. Man li ma gën a jàngatee mbir mi mooy waa ji Dafa jóg rek pour yàq couple boobu noonu, jóg pour yàq Maam Jaara. Loolu moo ko yëkkati. Man loolu laa gëm, parce que tamit Sénégal gis nañ fi lu ne, dañ nañ fi lu ne. Mais yow Kali, li nga def man dama koy rafetlu, parce que dama jàpp ni tey sauvé nga Maam Jaara ak Luc Bombe, à ce que wax dëgg fa Yàlla bu ñu xëyee ñu mën a dem porter ji plainte, parce que kii bu fekkente ni mu ngi Sénégal, wax dëgg fa Yàlla jàpp ko du jafe. Donc lii nga def nii kenn mënu ko ñaawlu, dañ koy rafetlu. Lii am ba des daal, man ci li may insister mooy que ni kii lien la envoyé Kali, te Kaliphone duggul ci lien bi. Te man gëm naa ne bu fekkonte ni dafa yor vidéo réellement Jaara di sëy ak beneen xale bu góor, dina ko envoyé vue unique sax, nga xamante ni da koy gis benn yoon mu dem. Mais du ci ay lien la koy envoyé, parce que lien yi mu ko envoyé mu am ay x ak leneen ak leneen. Gëm naa ne boo fa demoon, soit waa ji tamit mën na nekk Kali, temps yi réseau yi ñëpp dañ laa songu, mën nañ ne Kaliphone nañu xool fan lañ ko mën a jaar pour pirater ay compte WhatsApp am wala pirater yeneen ak yeneen, parce que lien yi souvent bu ñu la ko envoyé, boo ci duggee rek mën nañu am accès ci say compte. Mën na nekk tamit nit koo xamante ni dafa jóg pour atteindre la yow en personne Kaliphone Sall. Man loolu laa yaakaar. Mais nag di wax ni wax dëgg fa Yàlla, Jaara ak jëkkër ji bu ñu xëyee nañu teel a dem cybercriminalité, comme que Yàlla dogal nga affaire yooyu. Ñoom bu fekkente ni mën nañ la contacter, nga envoyé leen plus de détails, envoyé leen numéro yi, envoyé leen seen compte Instagram ak seen compte TikTok, ñu dem porter leen plainte, ñu def ci li war. Loolu daal laa ne woon naa ko participer. Di lay jaajëfal baax a baax Kali, ma bàyyi gars yi intervenir.
Jaajëf, jaajëf, am na solo, kontaan nañu, jërëjëf. Man moom du ma cliquer lien, wax dëgg fa Yàlla, je clique pas. Bisimilah Tafa.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñëpp, nuyu colonel ñoo fi kii. Déjà li ma bëggoon a leeral foofu sax, colonel leeral na ko quoi, parce que xam nga commentaire yi pensa da ngay gis ci suuf ñu lay wax Kali ba xam da ngaa transféré vidéo yi. Waaw, loolu gis naa kenn kuy commentaire di laaj loolu, te def naa ni waa ji jotul yónnee vidéo, su ma juumut, vidéo boo xam te ne am nga ko, su ma juumut. Mais li ci mënti am rek mooy fi mu ne moom gars yi dañ la song. Li colonel wax, nga def attention, parce que lii lépp tey jii bëggoon nañ nga jël vidéo bi wala chantage, wala nga woo femme bi, wala ñu jox la numéro femme bi ngay chantage femme bi, parce que bëri na ay jeunes sénégalais ñu nekk fii, ay sénégalaises yu nekk fii ñoo xam te ni Californie ñu ngi dund loo xam te lu ñu liggéey, lu ñu leen may ñu yëkkati ko jox ko nit. Ndax lan? Dafa yor vidéo. Du question te yéen ñiy live rek da ngay gis nit ku yor vidéo Sénégal fii, yónnee ko benn copain bu nekk kaaw, kooku di chantage xale bu jigéen bi fii, muy continuer di def ak moom appel vidéo, muy continuer di ko yónnee xaalis, lu mu ko def loo mu def ko. Am na jigéen ñu sonn. Te beneen tamit, yéen tamit yaa xayti, yeete nañ guddi, yeete nañ bëccëg, yeete nañ suba, yeete nañ ngoon. Téye leen seen taat yi, appel vidéo yi, envoyé vidéo yi ngir Yàlla ak Yonent bi. Waxuma kii dafa am de, kii waxuñu waxam, kii moom li ci jaar li ci kii, parce que femme bi ñun ñëpp xam nañ ko. Man bi nga kii laa koy doog xam, defe naa ni sax abonné naa ci moom, parce que ñoom couple bu nice li ñooñ kooku taxut may wax, parce que su xëyee suba dina dem cybercriminalité yëpp ba pare dimbali nga nit ñi. Ku nar a yàqati nit xalaat lii, dootoo am fitu envoyé nit. Am na ñoo xam te ne suñ jotoon ci vidéo yi ak dëkk bi ni mu dëgëre, dañuy woo femme bi de di ko defal dara. Mais nag yow nag, Yàlla na Yàlla sàmm, góorgóorlu rek. Xam naa nag temps moom noonu moom gën nañu yokk, mais yow bul tiit dara, sunu grand nga. Merci Kali.
Am na solo, jërëjëf Tafa, kontaan nañu, jaajëf. Aji, ñëwal.
Asalaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Di la ziar bu baax a baax, di rafetlu li nga def, wax dëgg Yàlla, parce que bu la neexoon nga jël lien bi seetaan ko te xam ne jigéen la, wala nga yóbbu ko Telegram. Maa nga def loo xamante ne ni naka sudul noonu la te defoo ko. Donc maa ngi la fay sant bu baax a baax. Xam nga, irresponsabilité et l'ingratitude de l'homme rek laay wax, man foofu laa koy tënkee. Parce que waa ji lii mu def nii, maa ngi gis am na commentaire yi ñuy bind naan bad buzz la. Kaliphone lan lay doyee ay buzz? Am na koo pare. Te man su ma leeroon ne man mii di suivre Kaliphone, Kaliphone day nekk suba ba ngoon di dugal ay taatu jàmbur, kon ma génn ci moom, désabonné ci moom, parce que man bugguma fekkee lu ñaaw, bugguma wax lu ñaaw, bugguma koo xam day xaawi sutura jigéen. Lu mu joteeg nit nag moom la joteeg nit, am na ci droit. Mais man li ma mënta comprendre wala ma concevoir ko moom mooy dafa am sànq ku duggoon, xaw ma Tafa Géeja waaye la, xaw ma li mu wax it dëgg la. Peut-être xale yi jigéen ñi war nañoo kepp li nga xam ne moom lañ yor, parce que nit ki boo demee bay def loo xamante ne ni naka sudul noonu la, war ngaa suturaal sa bopp. Waaye nag man waxuma ne lii moo am, parce que lii mën naa bañ a am.
Lii mën na bañ a am, mu nekk loo xamante ne nii comme dañ la doon piéger yow mi nii, wala waa ji jël ko intention wu nekkoon exam, wala mu bon ci moom, mën na koo bañ a xam sax, mën na ko sax bañ a xam. Yenn yi daal na ko xale yu jigéen ñi di moytu bu baax a baax. Di jël seen waaw, nañ ko moytu bu baax ndax wóorul.
D'accord. Jërëjëf. Merci beaucoup. Mamita, bismillah, jërëjëf.
Waaw Kali, naka mu si loo nekk?
Bismillah.
Xam nga man Kali, man problème bi lan laa ko gisee, damay wan encore une fois hypocrisie sénégalaise.
Yéen a ngi naan xaw ma jëlal Jaara, xaw ma lan, gisuma Jaara bu def demande. Jaliba, gisuma sa demande aussi. Continuel, bu ma gisee demande am dinaa gis, wala bu commentaire ma lonk ko. Ñëwal Mamita.
Voilà, man nii damay montrer encore une fois hypocrisie sénégalaise, parce que fu ñuy génnee taatu jigéen, des fois da ngay gis muy jigéen di góor di envoyer ay message, yónnee ma taat yi, wan ma ko, affaire yooyu noonu. Et en plus de ça, xale en tant que góor, yow nit ki am na jëkkër, ba muy def loolu amul woon jëkkër, nga bëgg a jug pour ñëw xawi suturaam, yàq nit ki. Gisuma loolu lan nga si gagné en fait. Sénégalais yi ñoo faux, hypocrite, te dañu gis dëgg teg seen tànk, et ça c'est extraordinaire. En tout cas li nga def, man pour man t'as bien fait nga montrer numéro, montrer kii mooy kan, pour que nit ñi aussi xaw a moytu ko, xam kii mooy kan, et que ñi mu accusé ñu dem porter plainte, parce que li mu def nii diffamation la. En tout cas merci beaucoup Kali, man maa leen di bàyyi nekk.
Jërëjëf, ba ci kanam, waaw, incha Allah, jërëjëf. Yéen a ngi naan xaw ma compte lu bombe, xaw ma lan, j'ai pas vu, gisuma ko. Bu commentaire dinaa ko gis, ah, bu commentaire dinaa ko gis. Bon, balaa ñuy eggali kaa beeg yeneen, ah, boss, ñu ngi lay nuyu. Bon, balaa boss di ñëw, nañu ñëw si la dame de fer. Dame de fer, ubbi sa micro nga ja. Boss, may ma tuuti, sama publicité yi jàll tuuti. Après ma ñëw si yow, am nañu tuuti temps.
Kali, nuyu naa
Waaw, dame de fer Shogun.
Nuyu naa la di
Shogun ak yeneen ak yeneen, gis naa ne macha Allah ñu bëri ñu ngi leen di woo di participer.
Waaw, nuyu naa la di la béggee. Di wax dëgg Yàlla, comme la ñuy wax d'habitude rek, tey moom jaay naa ba wax sama monde.
Macha Allah.
Ndax lépp lépp yow la, soxoroo añaanoo. Ndax boo soxoroon añaan da nga xool feneen fa nga ko jëme, waaye da nga ne ma dame d'affaires kooku mi ngi noonu jaay ka, te Amérique la nekk, mu jënd lu doy, jënd macha Allah. Di la wax yal na Yàlla guddal sa fan.
Binta Ndiong, boo mënee envoyé sa image bi, ah, je l'ai plus ici, merci. Ok dame.
Waaw, Yàlla bàyyi la ak ñun. Ñun moom wax dëgg Yàlla bëgg nañ la te def nañ la suñu xol. Man bi ma lay topp boo mosuma def publicité, toujours maa ngi sa live bi di tapoter di partager. Waaw, sama xol nag moo lu jublu, ma ni Kali moo may publicité, ndax nit ku nekk fu la Yàlla jublu. Te bi ma ñëwee ci yow rëccuwuma ko te regretté wu ma ko, macha Allah. Publicité baa ngi dox, gaa yaa ngi jënd. Di leen wax nag ñëw leen ngeen dugg ci biir liggéeyu Shogun, liggéey boo xam ne liggéey boo am importance, MLM la. Liggéey bi da ngay toog sa kër nga def sa télétravail, yow amal connexion bu doy, ma envoyé la lien, wax la nan ngay de ba dugg ci biir liggéey bi. Nee naa la boo jëndee 200 euros, boo jaayee am 400 euros. Shogun ne la indil ma ay nit, boo ma indilee nit bu soobee Yàlla yow dama lay fay. Nee naa la tey la première, tey maa ngi ci 800 euros yoo xam ni ci biir le premier. Kon ngeen xam ni affaire liggéey Shogun bi neex na. Terewul da ngay jaay tey commande yi ma jëndoon war ka jaay, commande yi tey laa ko jaay bu mu jeex, kalee ma boole koo xam ne dafa ñëw jënd ko. Te loolu sama poche lay dugg, bokkut ak xaalisu point. MLM bi dafa normal, liggéeyu Shogun bi dafa neex te noobale. Kenn waasloowu la jën, kenn balewlewul la chambre, laluloo tapis, laluloo darab. Nee naa la ama sa connexion rek, sa bët yi mu mën gis ngay kacc kacc. Produit cosmétique yëpp dañ koy jaay. Am nañu virisel boo xam ni góor ñu tëllee ñi seen néegu say stress bi bari na, jumbo bi bari na, dara baaxatul. Ñëw leen ma jaay lee virisel, dalay may kattan, macha Allah. Nee naa la da ngay bëmax sa monde, te en plus day raxas sa deret, en plus da ngay nekk jeune, da lay rajeunir loo. Képp góor goo xam ne rek am nga jafe-jafe néegu sëy te sa jabar mi ngi lay mere te xamuloo foo koy fajee, xamuloo secret foo koy wax, ñëw ma jox la loo xam ne ña ngi ko defaree reenu gingeer, reenu aloe vera, reenu cacao ak reenu kamadi. Xam nga kamadi lañ koy waxe, moom lañ ko defee. Bu leen ñëwee macha Allah dinaa leen ko jaay ci prix bu abordable, ngeen faju ci 30 sachet lay def, nga naan kat un mois macha Allah nga ni kek tane. Ñëw ngeen di ñëw jënd ci parfum yi am doole.
Yéen Dame de fer, baal ma, yéen ñaan Kali wuyul Jaara, Jaara dafay live bëgg ma def dugg foofu wala dafa def fii demande wala lan, j'ai rien compris.
Yéen ñi naan Kali wul jaar dafa taal live am di live wala daf fi def demande wala luy lu leer leeral la leen. Dafay live. Jëlal Jaara, jëlal Jaara, gisuma demande am.
Man moo ma yónni, moo tax.
Waaw, boos, may ma tuuti, parce que tamit bu ngeen doon seetaan seen TV wala Walfadjri ba si kanam dañuy dugal seen publicité. Kër gi ñëpp xam nañ ne fan yi bëri dañuy def publicité. Kon bu ñëwee ba heure bi def publicité, bu ngeen mënee toog déglu tuuti publicité yi, benn 10 minutes la. Bu ko defee ñu ñëw si kaa bi. Ku yàqamti nag mën nga dem tuxu ji, après si kanam nga ñëwaat. Du dëgg, amu leen ma benn njëriñ. Ñii alal bu gëri lañ yëkkati jox ma ko, si laay jënd connexion, si laay fay sama kër. Bu ngeen ma mën may loolu nag, ngeen tàllal ba caaka njaay. Wax dëgg fa Yàlla, eggali dame de fer.
Waaw, képp koo xam ne daal bëgg nga liggéey ci Sogaan bi te nee naa la bëgg nga am complément de revenu, yéen ñi nga xam ne étudiant ngeen, yéen a ngi toog, situation yu bari na, Europe bi metti na, te bëgg ngeen complément de revenu, ñëw leen ma dugal leen ci business bu noble bi. Da ngay toog sa kër, xëyloo gontloo, yow da nga am connexion bu doy rek. Sama mbokku gambien yi, ñëw leen nag ngeen oodo, ngeen ñëw jënd ci kii. Sama mbokku tukulóor yi, ar sooda. Sama mbokku saraxule yi, ñëw leen ngeen jënd, ñëw leen ngeen dugg ci biir Sogaan bi. Woo naa ñëpp daal. Sama numéro daal nga si billet, cappaleen ma nànk ngeen fekk ma fii ma toog, ma wax leen nan la ak naka la.
Donc mu ngi noonu Ah kon ñu ngi koy jaajëfal.
Wasalaam.
Kooku mooy dame de fer.
Merci beaucoup.
Ah, képp koo xamante ni bëgg nga bokk Sogon rek, affiche ma ngi noonu. Boo ko contacter wala nga abonné ci moom, di nga mën a bokk ci Sogon bi, daal di gagné ay millions yu bëree bëree bëri. Liggéey la, jigéen ñu brave yëpp.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
J'espère yéen a ngi si jàmm. Kali, nuyu naa la bu baax a baax, gëj naa fi lool. Jàmm rek, alhamdulilah.
Bisimilah.
Donc dama dellu si waat fii rek pour c'est la bandiraɓe halpulareɓe, emin kalan moon tan yon ngar mbaɗon ko wiyete ko inscription. Inscription o, holko keɓata? Ma heɓ mallette ma. Mallette o nini on jii. Donc e nder mallette o waɗi ko 131 échantillon de parfum e ko 123 euros, ko ɗum woni ko joɓata. Sa yooɓi ɗum, a naati hen, inde ma e yettode ma foof ko wonata koye en ligne, ko hen watte. E so tawi waɗama hen rek, keeɓa ko wiyete ko oɗo valise. Valisette o neni, 131 échantillon de parfum woni nder hen. E waɗi yiiɗi gollorade ɗum, kala to garɗa yaade nawora mallette ma, ko ɗum wonata outil de travail ma, ko ɗum woni ko liggortoɗa. Ewa, so tawi onon on jiiɗi andude holno ɗum yarata e holno ɗum waɗata fonctionné, so taw on noddi kam, mami haalan moon. Nder boutique o ene waɗi 4000, ene waɗi 5000 produits. E produit ji ɗi ene waɗi kala ko moƴƴi e ɓandu. Ɗum ko pâte uji dentifrice, ɗum ɗo ko complément alimentaire, e ɗum ɗo kadi ko parfum ngaji luxurieux fof ne hen. Kadi parfum ngaji normal ɗiɗo tout le temps yimɓe ne jii ɗum ne hen. Donc kala mon cohluɗo tan liggade ha wona gongere gonga, ma ar taw amen ɗo. So tawi amin ɗo yetim, minen e collègue aji amin fof amin ɗo, dame de fer en, Fatou Fall en, minen fof amin ɗo. En tout cas mbeɗa wi moon tan bisimilla moon e nder Sogan o, garon keɓon ko poɗɗon heɓde ko des compléments de revenu. Son keeɓi complément ji mon de revenu, garon gollon ɗo yete, dañon ko poɗɗon dañde hen ko liggey Europe o ne muusi. Donc Amérique naaɓe aussi, so tawi oɗon jiiɗi wadde des grosses commande, tawi oɗon jiiɗi sodde oɗon jeeyta, hay ɗum kadi amin mbaɗa ɗum. So tawi on gari, min jeeya mon des prix en gros. Donc machallah, publicité bi jàll na lii la.
D'accord, donc mu ngi noonu. Ah, kookoy Binta Jong, gis ngeen ko moom it mu ngi Sogon, nekk fii ci France. Ñoom ñëpp c'est des braves dames, di jënd di jaayaat di si gis seen bopp. Donc yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi nekk Sénégal, Sogon eggagul Sénégal, li nga mën mooy nga contacter Binta Njong wala Dame de Fer wala Fatou Fall. Bu ko defee ñoom mën nañ la jaay parfum yi ngay jaayaat di si gis sa bopp. Ñii nga gis ni yëpp, ñii ñu ngi Allemagne, ñii ñu ngi Belgique, ñii ñu ngi Italie, ñii ñu ngi Espagne. Encore une fois, lii du naxel. Ñoom ñii c'est des grandes dames nekk fii France depuis des années et des années, di liggéey di am xaalis plus de 5000 euros par mois. Am na ñu nekk Amérique ñoo xamante ni Sogon eggagul Amérique, mais dañuy jënd parfum yi di jaayaat. Sogon benn société la boo xam ne mu ngi Italie. Société la boo xamante ni booy jënd da ngay jaar rek par internet, ñu jaay la, livrer la ko sa kër. Léegi lu gën a gaaw nag mooy nga jaar ko si ñii. Ñii boo jaaree si ñoom, ñoom dañ lay dugal ci biir Sogon, ngay mën a gis sa bopp ci Sogon, Sogon di la fay. Encore une fois, yéen ñi naan prix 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 yépp, da ngeen di mën a contacter ñii. Bu ngeen leen contacter, incha Allahu rabbi, Bu ko defee ngeen mën a waxtaan ak ñoom. Tey si bëccëg am na koo xam ne mu ngi États-Unis, ba ma contacté dama ko booleeg dame de fer bi, jaay na ko valeur 300 et quelques euros. Am na ku nekk tamit Espagne, contacté na ma, boole naa ko ak Fatou Fall, xëy na dina jokkoo ak moom ak yeneen ak yeneen. Donc liggéey la ñu woote te c'est brave dame ñuy liggéey, lu wóor la, du arnaque. Bu doon arnaque la, mu ngi noonu. Je suis en Amérique, je peux pas vendre. Amérique eggagu fa, mais da ngay jënd di jaayaat. Donc mu ngi noonu, Binta Ndiong ngi noonu. Képp ku si bëgg mun nga abonné si moom, nga bind ko message PV. Suñu mbokk Haalpulaar yi, dégg ngeen Binta o haalde yon Haalpulaar kala jiɗɗo hen tan nodduma so Allah jaaɓi, numéro makko nan ɗo ne compte TikTok makko. Donc Binta Ndiong, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu ñëwaat rek si ki nga xamante ne mooy Fatou Fall. Fatou Fall tamit mu ngi Fatou Fall, loo andil nit ñi comme ça après?
Merci beaucoup.
Waaw, mu ngi noonu. Fatou Fall, bu dee ak ñuy dégg. Fatou Fall, sa micro dafa tëju.
Ah ok, waaw, salaamaaleykum, nuyu naa leen bu baax a baax, nuyu naa la Kali. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Di nuyu sama collègue yi, sama brave dame yi, macha Allah. Donc ñu ñëwaat rek ci suñu activité bi. Dafa mel ni Kali fi mu ne moo ñu ko gën a maîtriser sax, ndax expliquer na ko explication bu leer nañ. Donc li mu wax loolu la, ñun amuñu boutique physique, boutique en ligne la, suñu lépp en ligne la. Te tey ñëpp mën nañ ci dugg parce que ñëpp am nañ connexion internet, ñëpp am nañ smartphone. Mais temps bi ngay nekk par exemple di ko passé ci réseaux sociaux yi di topp ka, boo ñëwee Shogun mën nañ la former, temps boobu nga transformer ko en argent. Ñun instant bi ci jamono boobu noonu la ñu toll. Léegi nag am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi naan parfum yi nan la ñu mel, parfum yi moo tax ma bëggoon leen a wan rapidement format parfum yi. Lii nii ay format 30 millilitres la, gis ngeen. Te parfum yi ay extrait de parfum original la, du ay copie, du ay contrefaçon. Ki ñuy defaral parfum yi moom mooy defaral grande marque yi ngeen di dégg yépp. Donc li góor yi nii lay mel, jigéen ñi nii lay mel. Parfum bu nekk day am numéro. Am nañ plus de 140 marques. Waa kii naan ak a neex, yow mos nga suñu parfum yi. Donc képp koo xamante ni comme ni ko Kali waxee léegi, ku nekk Sénégal amoo accès ci site internet bi di commandeel sa bopp, mën nga def nag commande en gros. Boo ñu woowee nga ni ñu man sama 150 000, 250 000 laa am wala 200 000, dinañ la wax exactement ñaata parfum nga ci mën a am ak boo ko jaayee ñaata nga ci am bénéfice, parce que ñun dañ lay calculer lépp pour nga am ci benn visibilité. Donc yii ay format 70 millilitres la. Ñun lii ñu ngi koy jaayee 35 euros client, mooy 23 000 CFA. Te boo duggoon Sephora di nga ko fa jëndee ay plus de 50 000 voire 60 000 CFA. Donc ay parfum original la, du copie, du contrefaçon comme ni ma ko waxee. Am nañ aussi yoo xam ni ay luxury la. Lii nii par exemple biñ ko defaree, boo duggee ci internet bi tapé prix bi, dina egg presque ay 500 000 CFA. Mais ñun lii ñu ngi koy jaayee 34 000 parce que vente directe la ñuy def. Dañuy dem ci usine bi jënd parfum bi, sol ko suñuy propre bouteille di ko jaay. Amul ay benn star boo xam ni moom moo ñuy defal ay publicité. Donc parfum yi gis ngeen prix yi, ñi bëgg a jënd parfum 12 000 la commencé CFA, muy 18 euros. Am na yoo xam ne 34 000, am na yoo xam 23 000. Donc ku nekk rek budget boo am di nga am parfum. Te parfum bu ñu la jaay, yow jàppal ni tey boo ko doon jënd ci biti di nga ci dépenser xaalis bu dul jeex. Te parfum produit du quotidien la en fait, ñëpp ñoo ko ñëpp koy utiliser. Donc business bi loolu la. Tey jii ku bëgg a dugg mën nga jaaree ci ñun. Bu dee Sénégal mën nga sax fayee Wave bu la neexee, bu dee fii PayPal, loo mën ci am, boo ñëwee dinañ la jaay en gros. Bu dee nag Europe nga nekk, ñun ñëpp xam nañ ni Europe metti na, dund bi cher na, fii dara doyatu fi. Il faut nga entreprendre, il faut nga ñëw dugg ci business yi, am benn complément de revenu. Parce que tey jii bu fekkee weer bi dee na, nga xam ni yow lii ngay am, loolu lu ko gën a metti amul, parce que xam nga bu baax ni lii ngay am te foofu ngay yem. Alors que booy business xamoo ñaata ngay am. Peut-être weer bi mën nga am 1000 euros, beneen bi nga am 2000 euros, beneen bi 3000. Donc il faut ñu dugg ci business parce que ñun ñëpp aussi ñu ci bëri dañoo nekk Europe pour bëgg réaliser ay rêve fële suñu dëkk. Te réaliser rêve yooyu il faut nga entreprendre pour def ko, ndax salaire kese mënu ko. Ñun ñëpp ay salarié lañu woon. Man personnellement salarié laa woon, am CDI, am poste bu baax macha Allah, mais Shogun tey moo tax ma bàyyi ko di entreprendre nag ak yeneen nit yu bëri. Parce que tey macha Allah am naa réseau boo xam y a plus de 2000 personnes yu nekk ci Europe bi di ko def. Te tey jii képp koo xam ne yaa ngi may seetaan mën nga ko def.
Sama beneen compte bi nag dafa kii, dafa sauté, mënuma cee live, mais donc je vous invite ngeen abonné ci compte bi. Te ku ma contacter léegi dinaa la jox numéro kii bi, WhatsApp bi. Te aussi sama flyer bi mi ngi noonu, mën ngeen ko capturer. Sinon ngeen contacter ma si 00 33 6 18 35 22 12. Voilà, loolu mooy sama.
Donc ñu ngi koy jaajëfal. Kooku tamit mooy Fatou Fall, nekk fii ci France di liggéey ci Sogen bi. Ñi ko ñam ñëpp bàyyiwuñ ko. Donc yow mi nekk Sénégal, mën nga def lenn, mooy nga contacter leen, nga ne leen jaay ma Sogen valeur 100 000 wala valeur 150 000 wala valeur 200 000. Bu ko defee ñoom dinañ la jaay Sogen, yónnee la ko par GP. Bu ko defee yow nga yenu say parfum dugg Castor wala Parcelle wala Thiaroye wala Yëmbal, jaaywaat sa parfum. Exemple, ñoom bu ñu la ko jaayee 1000 francs, yow mun nga ko jaayee 2000. Bu ñu la ko jaayee 2500, mun nga ko jaayee 4000. Boîte yi rafet na te parfum yi am xet yu neex la, macha Allah, tarkala, te original parfum la. Ñi nekk Europe yépp si la ñuy liggéey te suñu bëri ñu ngi ciy gagné xaalis. Donc encore une fois, lii du ay arnaque. Bu doon arnaque, du ma ko andi sama compte TikTok di gaañ ay Sénégalais. Te ñoom ñii di ko def du ñu ay Japonais, du ñu ay Australien, ay Sénégalais ñu pur et dur. Liggéeykat lañu, nëbbuñu seen kanam, ay borom famille lañu, liggéey rek moo leen ñor. Encore une fois, Sogen bi egseegul Sénégal, amagul Amérique, Europe la am. Yow mi nekk Sénégal, yow mi nekk Amérique, boo si bëggee rek da nga leen di contacter PV. Bu ko defee boo leen woowee, ñoom dinañ la ko mën a jaay en gros, nga koy jaayaat. Maanaam parfum bu ne, exemple, mën nañ la ko jaay 100 dërëm, yow nga jaay 1000 francs, wala ñu jaay la 1500, nga jaay 2500. Kon boog jaratul ngay dem Chine wala ngay dem Turquie wala di dem feneen di sonal sa bopp. Contacter leen rek, ñoom ñu livrer la parfum yi. Te ñëpp xam nañ ne parfum bu neex, koo ko jaay mu jëndaat. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ñu ngi kontaan. Bu ñu jógee foofu nag, ñu ñëw si nga xamante ni mooy Babel Omo. Babel Omo tamit c'est une Sénégalaise, nekkoon marchand ambulant. Jamono ji ñëpp xam nañ ne góor góorlu na ba suñu borom ubbil ko, mu daal di ubbi société boppam, tuddee ko Babel Omo, di jaay omo yi am solo, di jaay ay pot de tomate, di jaay eau de javel. Fële nga xamante ni seen dépôt fa la nekk mooy Almadi 2. Képp koo xamante ni yaa ngi ci biir Sénégal ak li ko wër, mën nga jënd sac de 10 kilos, nga dagg ko, def ko si ay mbuus, di ko jaayaat ci marché yi. Contactel Babel Omo. Babel Omo, loo andi Sénégalais?
Salaamaaleykum waa panel bi, asalaamaaleykum Kali, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñoom Dame d'affaires, Fatou Binta, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak Boss Comédien, ñu ngi leen di nuyu, ak ñëpp ñiy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Waaw, man Babel Omo maa leen indil Omo Babel Omo bi nga xam ne deux en un la, day dem ci machine, di dem ci paan, di fóot ba mu set, di dindi ay taas aussi. Képp ku ci bëgg rek da ngay contacter Babel ci numéro 77 640 87 72. Et puis tamit suñu biir TikTok, soo duggee foofu noonu nga tapé Babel Omo, di nga gis eau de javel grain yaa nga fa, javel concentré yaa nga fa, nakk jidda yi mu nga fa, lépp nga fa ñuy jaay, ak tomate, javel comprimé, lépp lépp lépp. Babel bàyyiwut benn détergent. Te képp ku jënd ay omoom xam nga ne moom omo yu baax la leen di jaay. Am na ñu bari jënd nañ ci omo bi, wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Sama cliente yu baax yi ñoom ñëpp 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 kontaan naa. Yow tamit Kali, kontaan nañ trop, parce que depuis bañ la xamee ba léegi jaay bi yokku na, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ vraiment. Képp ku ci bëgg rek mu ngi noonu, omo baa ngi noonu.
Am na solo. Donc képp koo xamante ni dafay jaay, ku jënd rek lay wër. Donc comme ni ma leen ko waxee, Babel Omo, c'est une Sénégalaise nekkoon foofu ci Sénégal di dóor dàkke, di jaayantu ba sunu borom ubbil ko. Tey mu ñëw bitim réew di jënd ay omo en gros, di ko def si ay conteneur di andi. Dépôt bi mu ngi foofu ci Almadi 2. Bu bëggee ay bouteille eau de javel am na ko, omo am na ko, ay tomate am na ko, ay dara, maanaam lépp lay jaay. Contacté la ko rek si numéro téléphone bi 77 640 87 72. Bu ko defee fa foo mënti nekk ci Sénégal, na nga nekk Tamba, Ziguinchor, Fouta, Touba, mu jaay la ñaari sac, ñett sac, nga dajji ko, di ko solaat ci ay mbuus, di dem ci marché yi di jaay, di dem ci garage mécanicien yi di jaay. Ëllëg si biir incha Allah di nga mel ni Babel Omo. Donc yéen ñi sant Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, Andil lañ leen omo bu wóor bi. Donc kookoy Babel Omo, moom it dafa bokk suñu ay sponsor, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc dinañ ci ñëwaat incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf. Yeneen publicité yi des ngeen, mais dinañ ci ñëwaat ci deuxième partie bi, suñu beneen cas. Donc boss, ñu ngi lay nuyu. Dafa mel ni am na loo bëgg a wax, incha Allah rabbi, ci liñ fi doon jot a wax sànq. Ñu ngi lay déglu.
Waa grand Kali, maa ngi lay ziare bu baax, di ziare ñu nekk ci panel bi yëpp. Waa di ziare sama jigéen ñi ma gis yëpp, vraiment di leen wax gàcce ngaalaama, liggéey bi rafet na. Ay jigéen ñi mën góor lañ. Waaw, li tax ma yéeg nag du leen lu dul Jaara sànq ba léegi mooy mu ngi def demande pour nga jël ko, parce que man mii sama jigéen la, te nee na nag bu dee kooku daa yor ay vidéo am, nee na na ko na tasaare yëpp. Yaa ngi dégg, ndax jigéen la, daa nekk ci biir néegu sëyam di sëy ak borom këram. Nee na ragalul dara ci côté cadre côté boobu, ndax kooku yorul benn ay vidéo. Kon loolu faux information la. Di la wax ne moom rek moo mën a yéeg leeral la lu baree baree bare ci, parce que tamit as gor la te daa nekk ci biir néegu sëyam di sëy. Kon moom rek moo mën a yéeg setal boppam.
Waaw, léegi kay bu dee mu ngi seetaan live bi, na def demande wala mu commentaire ñu lonk ko, parce que ñu ngi naan sànq jël ko, jël ko, mais gisuma demande am.
Waaw, parce que moom daa bëgg ñu jël ko.
Waaw, na def demande wala mu commentaire na salut, buñ ko defee ñu lonk ko. Loolu kay amul benn problème, balaa ñu yaakaar ni maa wax bañ a jël fii, ñëpp xëj nañ fi.
Ok, baax na, loolu laa amoon si leeral. Moo
Waaw, nee ko bu dee mu ngi seetaan live bi, na def demande. Bu la nee nga toog nga xaar ko mu def demande, parce que dañu war a luk compte bi.
Wala xaaral
Donc na commentaire, bu commentaire rek nag moo
xaaral mu woo ko, xaaral mu woo ko.
D'accord, léegi mu ngi noonu, nañ ko may tuuti mu ñëw. Bu ñëwee rek mu leeral lu mu bëgg leeral. De toute façon, encore une fois, li ma teg ci penc mi ñëpp fekke nañu, olof laa làkk. Man maa ngi bitim réew, xaw ma lu xew, même lut bombe xaw ma lan, Yàlla xam ne xaw ma ko. Barke yonent bi, war naa leen message bi. Ñii di naan ay bad buzz, xaw ma lan ak lan, ay waxi dof. Man live naa fi am 50 000 vues, live naa fi am 30 000 vues, live naa fi àdduna yëpp xam ma YouTube samay vidéo fa nekk. Amul Sénégal koy wax Kaliphone mu ne xamu ko. Kon lu muy wut bad buzz si ay jaaraat wala ay kenn xamu ko. Man aw ma jot boobu, suis pas dans ça. Mais dama leen bëgg wan ne que rek mënoon naa leen wan message TikTok. Am na ku ma contacté keroog ne ma benn footballeur sénégalais international, raqam bu jigéen, benn waay moo doon ñëw, raq ji di jox xale bu góor boobu xaalis bu dul jeex. Xale bu jigéen bi nag dafa jël ay lomotifam jox xale bu góor boobu. Ñu dem ba ci biir ñu jote, xale bu jigéen bi di chantage, mu ne daf may jox lomotif yi. Ma ne ko xale bu góor bi nu mu tudd, bu ko defee ñu kaa ko. Xale bu góor bi bindaan ma barki démb ne ma naa ko jox 200 000 pour mu jox ma vidéo yi. Ma ne ko yow wéroo. Mu ne ma vidéo yi mun nga si amee million. Ma ne ko Sénégal ba mu daj, mbindeef mënul génnee audio fu mu koy ne ñëwal si live bi, sinon nga am problème. Amul. Man duma chantage mbindeef. Boo amee sa cas, boo ñëwee wax ma ko, ma jàllale cas bi. Boo ñëwee nag nga am li nga xamante ni mooy nit arnaqué la ay millions pour ma wax si, danga may fay. Loolu fii laa ko wax. Koo xamante ni da nga toog nga jox nit 5 millions, 10 millions, mu triandé la ay terrain wala ay visa, nga bëgg ñëw man ma wax si, da ngay fay 100 000 francs, ma daal di siy wax tafal la kooku. Parce que tàgge sax boo demee Walfadjri da ngay fay tàgge nit ku dee. Tàgge nit ku dee, nga dem RFM di jàllale tàgge, da ngay fay. Waxuma laa nag nga jël sa 5 millions, sa 10 millions, nga jox ko nit, nit kooku triandé la, nax la, nga dem police, police gisu ko, nga ñëw ne Kaliphone dama bëgg nga tafal ma kii pour nit ñi xamal ma fu mu nekk, da ngay fay. Tu payes 100 000 francs. Boo ko bëggee bisimilah, boo ko bëggut nga lijjantil ko sa bopp, wala nga taal live nga taf ko nga wër ko. Boo ko demoon def communiqué RFM, ay millions lañ lay fay ko. Man foowuma. Waaw, man foowuma. Mais boo ñëwee ne Kaliphone sama jëkkër daf ma dóor, sama jëkkër daf ma jam, loolu doo fay dërëm, da ngay ñëw fii ñu traité cas bi. Boo ñëwee ne Kaliphone sama wujju moo ma liggéey sotti ma asib, doo fay dërëm. Kaliphone jànq bi moo sàcc sama or nii kana, doo fay dërëm. Lenn daal ngay fay. Kaliphone kii dama ko jox 5 millions, mu waroon ma yóbbu Amérique, jël sama 5 millions, gisuma visa bi, da ngay fay de, parce que bi nga koy jox 5 millions bi fekkee ma yëg ma tinuma. Nga ñëw bëgg fii ma kaa ko àdduna yëpp gis pour sa xaalis génn, tu payes. Parce que boo amoon léegi léegi dëj nit dee, ñu ne sa papa dee na wala sa yaay dee, booy egg RFM ne sunu yaay moo dee, Dañu ne tur bu ñëw da ngay fay. Mamadou Ndiaye ca Ndar, Daouda Diouf ca Amérique, Ibrahima Pouy ca Gox Mbàcc, da ngay fay. Te dañ lay may 10 personnes wala 15 personnes. Rien n'est gratuit. Kër gi ma dëkk damay fay, wifi damay fay, lekk damay fay, naan damay fay. Jamono fay lañ toll. Publicité yi ngi nii, ñii ñëpp alal bu dul jeex lañ ma jox. Rien n'est gratuit. Ok, Yàlla ne Yàlla defaral ñëpp jàmm. Donc on continue ci dans la joie et la bonne humeur. Ana kii waxoon day ñëw? Ana kii waxoon day ñëw balaa may ñëw sama beneen cas bi? Animu gisaguma ko fi de, gisaguma ko fi de. Oh, comme gisaguma ko fi nag, xaaral ma jàllaat tuuti publicité. Sali Kali, Sali Kali, sama frère nga taf sànq, ñoo bokk ndey ak baay. S'il te plaît, mën naa wax kooku sama raq la. Ay, Yàlla baax na, xaaral mu wala. Bismillah. Léegi xaaral ñu déglu kii di woote. Nee na mook Sidi Fall ñoo bokk ndey ak baay. Sidi Fall mooy ki ma doon yónnee message. Nee na dafa bëgg expliquer lu xew. Léegi jàmbaar, mën nga présenté wu, nga wax noo tudd ak foo dëkk.
Waaw gars yi, maa ngi leen di siyaare ñëpp. Man maa ngi tudd Bamba, di magu Seydi Fall. Man maa namp jox ko. Di wax ni avant tout maa ngi jégalu ñëpp, Sénégalais yëpp, di jégalu Jaara tamit, di jégalu Jaara ak Log Bomb. Vraiment maa ngi leen jégalu parce que tuuma kenn du ko teg jullit, kenn du ko teg sax doomu aadama, waxuma la ak jullit. Sama rakk bi nag, d'après li mu ma expliqué, dana ma daf la doon message, doo ko faale affaire yooyu. Mu ne xaaral mu jëm la impressionné, jëm la wax benn cas ba xam di nga dégloom affaire yooyu, ba xam di nga ko may nopp daal. Léegi nag muy créé ay wax rek naan la dama am benn ba xam mën nga ma confier benn affaire boo xam ne doo ko jàllale quoi. Si nga ko waxee bisimilah, mu tegal mu ne daa am benn kii, xawma Jaara moo doon sëy ak benn pharmacien, xawma affaire yooyu, kërëb kërëb kërëb, maanaam di créer ay histoire quoi pour impressionner l'affaire yooyu. Yéen yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Waaw, nee na mu ngi jégalu ñëpp, mu ngi lay jégalu bu baax a baax a baax.
Léegi moom animu Moom kay buy jéggalu moom na ñëw fi mu jéggalu, après ñu xool luñ koy wax rek, buñ koy jéggal jéggal ko.
Waaw, léegi xaama jéem ko woo mu ñëw mu ñëw dugg ci live.
Waaw, woo ko woo ko moom kay ndeyu mbill bi, moom mi def lu mu def, moom buy jéggalu moom moo war a jéggalu. Après ñii mu teg ñooñu buñ koy jéggal jéggalu ko, sinon mën na si am problème bu rëy. Ñooñu nag ñoo xam seen xol.
Dëgg la, dëgg la.
Ok.
Dëgg la.
Waaw, mais dégg naa si sa waaw.
Dëgg la. Léegi maa ngi koy jéem a
Du moom numéro bi mu ngi dox, numéro bi mu ngi dox.
Maa ngi koy jéem a contacter Numéro bi mu ngi dox, waaw.
Ajouté ko si ligne bi fii, ajouté ko nga jéggalul ko, moom it mu jéggalu. Sénégalais yi di dégg. Après sénégalais yi dinañ xool ndax ku juum mën nañ ko jéggal. Boo jéggaloo Yàlla baax na.
Waaw, xaama jéem ko ajouté ko.
Ajouté ko, ajouté ko. Waaw, nee na dafa juum, nee na daf ma doon bind message tout le temps mais du ma ko tontu. Léegi xaaral mu def benn affaire pour fu ma koy tontu. Loolu la andi lay kii moom muy ñoom Jaara yi mu kii nag, xëy na ñoom Jaara ñu ngi seetaan, ñoom moom seen xol, man moomu ma sama xol, du man maay jéggale, maa dul jéggale. Waaw, léegi dugg na. Waaw, salaamaaleykum.
Allo.
Maaleykum salaam.
Sidi.
Waaw, Sidi Fall ci ligne bi. Sidi, na nga def?
Maa ngi fi Kali, naka?
Yaa ngi ci jàmm?
Sant ba, alhamdulilah.
Photo yi ma wane sànq yow la, yaa def isbu bi noonu?
Waaw, dëgg Yàlla nag.
Yow isbu de baax lañ ko xamee woon, Sidi.
Waaw, may ma maam lu wax.
Da nga bëgg a leeral, bisimilah.
Waaw, d'abord damay jégalu maam Jaara mi nga xam ne moom laa la wax ak mooy jabaru Log Bomb bi. Juste comme ni la ko Bamba waxee rek, maa ngi woon ci live bi, maanaam amul benn vidéo boo xam ne am na. Waaw, damay juste dama bëggoon wax, man dama doon vérifier ba xam sa numéro la Voilà, xool ba xam tamit yow wala faux compte la wala moo tax ma doon créé, mais dara amut, wax dëgg Yàlla dara amut. Maam Jaara, maa ngi koy jégalu bu baax a baax.
Da nga doon xool ndax faux compte la. Sama compte WhatsApp, sama numéro bés bu ne ma toog si TikTok bi ne sama numéro 77 121 30 24. Boo ñëwee sama WhatsApp di nga gis sama photo moo si affiché wu. Ba nga ñëwee, xaaral, dañuy dégloonte rek.
Dëgg la.
Ba nga ñëwee neew ma salut, est-ce que c'est Kaliphone ou pas? Waxoo ma loolu, message yee ngi fi. Danga ma ne salut Kaliphone, dafa am, da ngay déglu tuuti rek s'il te plaît. Message bee ngi fii.
Waaw, maa ngi déglu.
Bu doon da nga doon xool ndax faux compte loolu faux compte, yaakaar naa di nga ma ne salut, est-ce que c'est le compte de Kaliphone? Nga laajte d'abord, defoo loolu. Da nga ma bind ne salut Kaliphone, est-ce que mën naa la wax benn cas mais du ma si feeñ. Ma ne la je suis à l'écoute. Nga bindal ma ni que Jaara bii di jabaru Bombe, dama yor ay vidéo lomotif fu muy laalante ak pharmacien bi nekk sama koñ. Ma ne la kuy lëg Bombe? Nga ne ma xaw ma, mooy théâtre kat. Ma ne ko man kooku xaw ma ko. Ma ne la léegi envoie moi, nga bind ma, nga ne ma mu ngi téléchargé. Nga jékki-jékki envoyé ma vidéo Jaara, mooy bii ma wane Jaara di fecc. Xam nga yaa ma ko yónnee. Waaw, leer na wala leerul? Yaa ma ko yónnee.
Waaw.
Ma ne la gel bi xàmmee naa ko ci TikTok bi, mës na abonné ci man, mais man abonné wu ma ci moom. Nii laa la waxee tamit. Nga yónnee ma lien pour ma cliquer ko pour gisi ji taat yi. Ma ne la man du ma cliquer lien. Nga mer, nga saaga ma. Nga mer, nga saaga ma. Xam nga saaga nga ma. Ma ne la léegi man lan laa la def ba nga saaga ma? Yow xaw ma la, xaw moo ma. Nga bind ma message ne ma yor nga ay tuunu jàmbur fu muy kattantee jabaru jàmbur. Ma ne la loolu mbaa leer na? Nga ne ma yor nga trois vidéo la. Nga yónnee ma vidéo Jaara fu muy feccee, nga yónnee ma lien. Ma ne la man du ma cliquer lien, nga saaga sama ndey. Waaw, man yow Sidi Fall, ana isbu ak saaga ay ndey?
Maa ngi jégalu.
Léegi yow da nga doon testé seen kër, ñàkkul ko tudd Kumba. Lan moo tax newoo ma kali Kumba yor naa ay taatam? Sa yaay xaw ma ndax Astu la tudd wala lu mu tudd. Lu tax newoo ma yor nga say taatu yaay? Nga ñëw ba jëli Jaara.
Kali, kali.
Da amul kali de, amul de. Wuy ma, fu dañuy jaar ci digg bi. Xaar ma coupé leen, xaar ma coupé leen. Amul kali, ci digg bi la ñuy jaar. Jaara yaay la di, Jaara yaay la di, jabaru jàmbur la, di jigéen. Nga coow toog ne da nga juum, da nga doon testé. Waaw, lu tax testé woo sa yaay? Yow yaa ma ñëw message be nekk nii. Man dëgg rek, dëgg rek, bu ñuy xeex ñu xeex, dëgg rek. Message be nekk nii. Waaw, amul kali. Gis ngeen bañ leen ne seen yaay, gis ngeen ni ngeen mere. Ah, ñu ne leen seen yaay ngeen mer. Léegi yaay jàmbur nag ak jabaru jàmbur, gis ngeen nu mu méttee, gis ngeen nu mu safee. Seen yaay rek ngeen ne kali kali parce que mu ngi leen di blessé. Mu ngi nii, yaa ma bind fii message bee ngi nii mu clair, rien que la vérité. Yaa ma bind ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose aussi, bëgguma si feeñ. Waa fii lan moo tax nga ne da nga juum? Lan moo tax nga ne da nga doon xool est-ce que sama compte bi bu baax la wala baaxut? Pour man booy xool compte bu baax la wala bu baaxut, boo ñëwee di nga ma ni salut, est-ce que c'est Kaliphone, je veux lui parler. Mais da nga ma ni ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose, mooy maanaam mën naa la dénk dara, waaye nag bëgguma si feeñ. Kon loolu mooy yow yaa ngi am loo war, am na loo nar, parce que yaa ko bind, mu ngi nii: ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose, mooy est-ce que mën naa la dénk dara mbala ma wax la dara, waaye nag aussi bëgguma si feeñ. Waaye lan moo tax nga ne bëggoo si feeñ? Kon xam nga ne lii nga nar du lu rafet, du lu baax. Ma ne la je suis à l'écoute. Nga ne ma bon, jabaru Luk Bombe bi Maam Jaara. Waaw, lan moo tax bindoo fii sa jabaru papa Faatu Njaay? Comme da nga doon foo, munoo nga ni bon sama jabaru papa, sama yaay, mais defoo ko. Danga ne jabaru Luk Bombe, bañ nga ba dangaa tudd turu Luk Bombe. Man xaw ma kuy Luk Bombe. Ba pare nga ne mooy Maam Jaara, mu ngi nii, yaa ko bindal sa bopp. Nga ne moom laa yor ay vidéo wam muy sëy ak pharmacien bi nekk sunu koñ. Waaw, fii nga ne da nga juum. Bu doon da nga juum la wala da ngay testé ndax am nga xel, lan moo tax ne woo Kaliphone dama yor sama vidéo yaay fu muy sama yaay bi ma jur di tëdd gardien koñ bi? Waxoo ko. Jabaru jàmbur nga jëli ak jëkkëru jàmbur, nga ne pharmacien bi.
Ma ne la c'est qui Luc Bombé? Loolu dalay wan ne xaw ma Luc Bombé, parce que mënoon naa la toog ne ah ok Luc Bombé gaayen boobu, mais Yàlla xam na ne xaw ma ko, barke yonent bi xaw ma ko. Léegi nga ne ma voilà sa femme, maanaam parce que dama la ne kuy Luc Bombé comprendre loo fii da nga yaakaaroon dama la ne ah Luc Bombé, nga ne ma voilà sa femme, nga ne jabaram. Ok, lii laa la audio, déglul.
Pharmacie bi fu mu nekk ak yooyu.
Déglul, lii laa la audio.
Waaw, ma xam. Dama comprendre kan mooy Luc Bombé xaw.
Ma ne la dama comprendre kan mooy Luc Bombé, dafa leer non? Parce que dama bëgg nga leeralal ma, déglul fii.
Dama comprendre kan mooy Luc Bombé, xaw ma lan ak lan, théâtre kat la wala lan ak lan, j'ai rien compris. Waaw, de toute façon boo ma joxee information doo si feeñ, kenn du xam yow la.
Waaw.
Mais da nga may wax information lan la, kan mooy Luc Bombé ak lan lay liggéey, théâtre kat la wala lan ak lan.
Waaw.
Ak pharmacie bi fu mu nekk ak yooyu.
Waaw.
Da nga may wax lu leer quoi.
Lii laa la laaj, nga ne ma c'est lui qui est en rasta. Luc Bombé dafa rastaw, man xaw ma, mu ngi nii yaa ko bind. C'est lui qui est en rasta. Kabara camarade de Zi aussi moo nekk noonu. Ma ne la envoie-moi, ma ne la yónnee ma, nga ne ma il est en cours, maanaam loolu mooy yónnee nga ma. Kon fii ana test bi? Waa léegi ma ne la ok, si nga yónnee vidéo bu Jaara di feccee bi, gis nga mu ngi nii nga supprimer, gis nga heure bi nga supprimer. Mais man ku ma yónnee boo supprimer yàqu nga ko, parce que ñun ay kaakat lañu, parce que lii ñun dañ koy xaar ba su ne nit ñëw andi la ba pare supprimer. Moo tax boo ko nee taral day dem feneen, day dem feneen de.
Dem tëddal kii bi wala ay vidéo yu yàgg la.
Muy 18h59 ak 19h 0 minute, ñaar yëpp nga supprimer. Lii laa la wax fii, déglul.
Ah ok, gel bi la xaw ma, gel bi mas.
Ba nga ma yónnee vidéo si laa ne ah gel bii la, gel bi mas na abonné ci man, mais c'est comment moom wax loolu laa la tontu, déglul.
Ah ok, gel bi la xaw ma, gel bi mas na abonné ci man, doon ma bind message yàgg na, mais xaw ma ko sekk ñu wax noonu quoi.
Waaw.
Léegi pharmacie yi la doon tëddal, ana vidéo yooyu noonu? Pharmacie bi Grand Yoff la nekk.
Si nga ma audio nga ne ma pharmacie bi Grand Yoff la nekk sama koñ, si nga ma yónnee lien yeeg yooyu, déglu li ma la wax.
Ana vidéo yi? Gisaguma vidéo yi. Ak pharmacien bi nu mu tudd, bu dee xam nga pharmacien bi nu mu tudd.
Nga yónnee ma ay lien ki kenn xamut, après dem supprimer. Lii laa la tontuwaat.
Capturé naa li nga bind yëpp, capturé sa numéro. Du dëgg, man fu mu ne nii cliqué wu ma sax lien bi, du ma cliqué lien, mais bu ma live dinaa wane sa numéro, ñoom dinañ dem cyber porte la plainte, dootoo ko defati. Capturé naa lépp, sa audio yëpp envoyé naa ko sama bopp, jaru ngay supprimer. Sa numéro am naa ko, sa audio yi dinaa la ko yónnee waat, dinaa live ma ne xale bu jigéen bi demal nga porte plainte numéro 76, dootoo ko defati. Yow xamoo ko sekkal sax.
Dégg nga kay, si laa la woon capture yi, won la ne que am naa ko de, sëñ bi am naa ko de. Dégg nga, si laa la ko yónnee, ma ne la.
Du gis nga capture yi fi nga njëkk a wax ne Californie dama la bëgg a wax dara du ma si feeñ, du gis nga wax foofu, gis nga xam ne capturé naa ko.
Ma ne la am nga sa audio yee ngi nii, yaa ma yónnee li, déglu loo wax fii.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay.
Waaw, Tan Bombe tiktokeur. Lu tax fii tuddoo sa turu papa wala sa turu nijaay wala sa turu frère? Nga ne Tan Bombe tiktokeur, nga ne ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañu. Mooy jëkkër ji tiktokeur la, jabaru tiktokeur la. Yaa ngi ñëw fii di yàq jabaru jàmbur, di duulal jabaru jàmbur. Léegi nga xam ne def nga ñaawteef, nga ñëw fii naan damaa juum. Dangaa juum. Lu tax juumoo si sa yaay wala juumoo si sa sœur, juumoo si sa tante? Loolu yombul nag. Jabaru jàmbur nga ñëw di ko jiin njaaloo, que pharmacien bi katt na ko, fekk ay duul la. Génneel vidéo yi kattante yi yaa ko yónnee de. Bu ëllëgee di nga sa ismu bi di nga ko summi, sa ismu bi moom di nga ko summi de. Waa koñ bi yëpp dootoo fa demati, xaw ma seen yooyu ngeen di def. Déglu.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk.
Dégg nga.
Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a.
Nee na dam leen yàgg soupçonné. Waaye yow pharmacie beeg jigéen di dem di laalante jeeg yooyu, looy soupçonné? Yow nga nekk isbu, doo lijjanti sa kurus yeeg sa téere yi, nga topp di soupçonné ay nit. Lu sa gat si soupçonné nit, da ngay police. Ay li mbaa jàmm. Déglul.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ.
Nga mën a fen. Tan Bombe tiktokeur, tag Bombe tiktokeur. Man kooku xaw ma ko, yaa ma ko wax. Loo koy duulal? Loo koy duulal? Tey dafa daje sax nga daje Kaliphone. Tey scienceal boo daje woon ak beneen liveur, day ñëw ne la vidéo yéegi nii, xaaral ma ñëw ma chantage ko, nga am si ma am si, mais daloo si. Man encore une fois, Sénégal ba mu daj ay ati at maa ngi si réseaux sociaux, kenn mësul toog ne kaa bi tey Kaliphone moo woo benn kumba wala benn paate nee na taati noo ko laalee, noo ko fóonee.
Ak bombe tiktokeur la tiktok.
Man sama yoon ci fóonante jàmbur, sama yoon ci kattante jàmbur, sama gat. Mais boo xeexee ak man nag, ma yor say tuun, ma partagé ko, parce que xeexee andi loolu. Ok.
Ak bombe tiktokeur la, tiktokeur. Ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a sekk, parce que dama leen doon gis di seen oto mu koy yóbbu lu bëri, te man xam
Mu ne gis oto di ko yóbbu lu bëri. Ana isbu war a jàkkaarloo xasida yi di ko jàng suba ngoon gu dóog bëccëg, nga toog fi di duul. Ana isbu ak duul? Ay, gënal si li nga ne.
Oto log bomb bi.
Ay, déglul.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg.
Dégg Ma ne la sëñ bi, vidéo bi avant waa ji di ko takk la wala ba ko waa ji takkee ba pare? Nga ne vidéo bi avant waa ji di ko takk la. Kon yow ba léegi fii yëpp da nga juum information yi nga joxee ba pare ngay reetaan fii. Gis nga reetaan bi mu yónnee nii, reetaan. Gis ngeen reetaan bi moo yónnee, reetaan bi, déglul.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Trois vidéo la je pense, quatrième bi moo leer.
Dégg. Mu ne trois vidéo la, quatrième bi moo leerul, ma supprimer ko. Yow nee nga yor nga trois vidéo, léegi génnee ko ñu gis vidéo yi trois.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Trois vidéo la je pense, quatrième bi moo leer, moo taxoon ma supprimer ko. Conservé naa trois vidéo yi.
Dégg mu ne conservé naa trois vidéo yi, nee na quatrième bi la supprimer, mais conservé naa. Ba léegi da nga doon xool ndax faux compte la wala leneen, nga ne da nga conservé trois vidéos. Déglul fii.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Trois vidéo la je pense, quatrième bi moo leer, moo taxoon ma supprimer ko. Conservé naa trois vidéo yi.
Dégg mu ne conservé naa trois vidéo yi lii laa ko tontu.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag mu
Du mu ngi noonu. Du gis nga say capture ak say audio, lii laay teg si live bi, joxe sa numéro téléphone. Foo mënti nekk nañ la localiser, dootoo ko defati. Du leer.
Du gis nga, ma ne ko dinaa joxe sa numéro téléphone, foo nekk dinañ la localiser. Si laa dem cliquer kiiwam, ma gis li nga xamante ni mooy Instagram am. Lii mooy Instagram am, Sidi Fall la tudd. Du gis ngeen, moo nekk nii, Sidi Fall a ngi nii. Bu doon xale bu ndaw sax, waaw, magum jëmm kii dem am jabaram, ngay dem di mën a duul di lijjanti ku ko kat ak ku ko kattul. Te ngaa lijjanti say katt, bàyyi kattu jàmbur. Mu ngi nii, baye boo nga dindi lii, delloo ko isbu yi. Lii moom delloo ko isbu yi rek. Lii moom wax dëgg fa Yàlla, sawaay, dellool isbu yi, dellool isbu yi, yii dellool, dellool.